Daaru Nayim, dëkku xéewal, dëkku Serigne Aliou Mbacke, dëkku Serigne Cheikh mii di ab xalifaam. Serigne Cheikh Aliou tabax juma ba mu àgg ci ubbi, mu woo mbokku jullit yi, mbokku taalibe yeeg mbokki dëkkandoo ak dëkk dëkkaan yi wër Daaru Nayim ngir ñu amal ubbiteg juma tey jii ci ajuma ji le 27. Mu am solo lool, waaye ñu ngi fii ci waañ wi nga xam ne fi la mbokki soxna yëpp nekk ak góor yàlla yi. Ñu laaj rek jenn jëwrin wala jëwrin yi nga xam ne sax ñoo yore biléeb liggéey.
Ginnaaw bi ñu jotee ndigal ci suñuy kilifa, sëñ Aliou Guèye président, Baye Ahmadou Dieng xaar jawriñu kër gi, dañoo tànnoon góor ñi ñu fanaan si. Góor ñi biig lañ fi ñëwoon, jiital ñu organisateur yi, jigéen ñi 7 heures lañ fi ñëw ngir fonk bis bi, ngir bokk ci bis bi ak bëggit taxawaay bi nga xam ne moom la jigéen war a am ci waañ, ñu matale ko sëkk. Ci suñu kàddu, ci suñu ëtt nga xam ne kër sëñ Ahmadou Mbacké sëriñ Aliou, lii mooy seen waañ. Ci teewaay sëñ Moustapha doomam, jox nañ ñu 23 mbana. Dañoo séddale waañ yi, kenn ku ne ak sa waañ. Fii mooy daayira Mouhaïbou Asfiya yi bu kër sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi, ci teewaayu sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Ahmadou Mbacke Aliou. Lii mooy suñu waañ, 23 mbana yi. Bleu orange yi nga gis mooy suñu kuréel. Ci biir kuréel gi ñuy jigéen ñu pas am pas-pas nag, di jigéen ñoo xam ne boolewuñ dara ak ay wax, di jigéen ñoo xam ne ñëpp ràññee leen ci Daaru Xuddoos, rawatina nag togg ak yàq. Heure bu ñu nee togg ak yàq, xelu ñu bari danañ dem ci jigéen ñi kër sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi. Ñun ñi nga xam ne suñu borom dafa def nag, mbooloo moo gis am na ñu ca jiitu, ñi ngi ñaanal mbooloo mi topp ci suñu ginnaaw, ndax kenn mënul dara, doole jëpp mbooloo mi topp ci suñu ginnaaw la. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wër, taxawaay bi mat sëkk sëkk sëkk. Waaw, am mbégte ndax kër fii ñu ñëw day fu ñu miin, ndax Daaru Nayim gi njëkk ñëw nañ fi, ñëwati fi, ndax sëriñ Aliou Mbacke mi nga xam ne nii moom meññ sëñ Cheikh Aliou mii di màggal tey, di ubbi jumaa tey, ñëw nañ fi màggal, ñëw nañ fi ziar, ku ne ganesi na ko fi. Sëñ Moustapha Bassirou, sëñ jàmbaar ji, sëñ Ahmadou Mbacke sëriñ Aliou, indi nañu fi budul benn ak ñaar ci ay ndaje. Kon bi nga xamee ne suñu borom dafa def mu wuyu ji boromam, magam ju baax ji tabax jumaa ba di ko ubbi, mbégte ak kontaante rek lañ ci am. Di ñaan Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, te taxawaay boo xam ne mës nañ ko cee am rek dañ koy yokk, ndax bëgg képp ku ñu gis sa xel gën a dal ci ne kat dafa muur suñu bët waaye jógul ci ñun. Sëñ Ahmadou Mbacke sëriñ Aliou dafa muur suñuy bët waaye mi ngi ànd ak ñun, ndax moo ñu ko waxoon: bu ngeen ma gisee, bu ngeen ma gisul yëpp, maa ngi ci seen biir. Loolee moo tax ñu am kontaante ak mbégte, ndax jumaa néegu Yàlla la. Képp ku sa njaatige tabax jumaa ba di ko ubbi, fa contentement yem rek, foofu la suñu bos commencé jëm kaw.
Di rafetlu bis bi tedd bi nga xam ne ñëw nañ ko fi teew ci Touba Darou Nahim ci ubbiteeg juma, di jëwriñu kër Soxna Xadi Maam di Serigne Cheikh Aliou Mbacke, ca mu def jëf ju rëy ji mu jëf, tabax juma ju toll nii ci dëkku Cheikh Moustapha Al Karim, ca njëkk woon ko ci dëkku Serigne Ahmadou Mbacke Tindodi ca Touba Tindodi, moom itam dëkku Cheikh Moustapha Al Karim. Waa daayira Mouwaridul Asfiya yi bu kër Serigne Ahmadou Mbacke Tindodi tamit ñu am ci taxawaay bu rafet. Biig ci démb ci timis la fi commission organisation yabal ay ndaw yoo xam ne ci lañ jiitu si, ci lañ fanaan ci liggéey bi, ci wàllum xooli soble yi ak mboolem niñ fi doon liggéey ba ci defar gàtt yi nga xam ne ñoo fi newoon.
Bis bi nga xamante sëñ Cheikh Aliou moo ko woote ngir ubbi jumaay Daaru Nahim ji, waa daayira Xudaamul Xadim ñëw fii nag ngir wàllu sécurité bi ci njiital sëñ Modou Diop Diawbe, seen yitte tey ci bis bi.
Waaw, bi nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér ak xalif général des Baye Fall. Ñëw nañ fi tey ci ndigalul sëriñ Amsam sëñ Ablaat, waaye jaar ko ci sëriñ Basirou Thioro ak sëriñ Abdourahim Fall mi sunu jëwriñ, gannaaw bi ñu jógee ci màggalu sëñ Mbàkke Madina gi. Tey nag sëñ Cheikh Aliou moo nu woolu woon ngir ñëw taxaw bis bi nga xam ne mooy bis bi mu def jumaa ju màgg ji, ngir ñu sécuriser ko. Waaye nag niñ koy faral di waxee mooy fu ñu dem fu ne dañuy am ñu ñu fa nekkal, muy secteur gendarmerie la. Fii gendarmerie Kayel moo ko géré, commandant brigade bu Mbacké mi ngi fi, adjoint commandant brigade bu Kayel mi ngi fi, andi na des éléments yu fi ya nekk gannaaw bi ñu sécuriser yoon wi yi nga xam ne mën naa ne ay accident ak ASP yi ñu ngi fi. Loolu lañ def, jël dispositif sécuritaire boo xam ne am na ñoo xam ne ñoo ne ci kër kilifa yi, am ñoo xam ne ñoo ne ci fi gan ñi nal, am na ñoo ci base cérémonie bi, am ñu nekk ci, waaye ànd ak comité d'organisation bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ni ci sama wet, ànd ko ak donga yi ngir julli jumaa ji. Fi kilifa yi war a nekk ñu nekk fi, fi donga yi war a nekk ñu nekk fi, fi jigéen ñi war a nekk ñu nekk fi. Waaye ci biir loolu nag gendarmerie wut na ay éléments civils yu fi ne, ñu wut nañ ay éléments civils yoo xam ni ay jigéen a ngi ci, ay góor a ngi ci, ngir ñu sàmm ñi nga xam ne dañuy ñëw ci bis bi. Loolu mooy ba pare isolé li nga xam ne mooy secteur bi nga xam ne mooy secteur environ jàkka yi. Loolu mooy li nga xam ne moo tax a ñëw fii tey ci bis bi.
Xudaamul Xadim pour Touba rek la wala mën na génn fépp?
Non, Touba Xudaamul Xadim moom ndigal lay wéyee.
Fi ñu toll, bu ñu jógee fii, ñu ngi jëm directement Masalikul Jinaan Dakar pour appuyer sunu mbokk ya fa nekk, muy ñoom Ron ak ñoom Pape Fall ak élément ya fa nekk, pour xàmmee kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekk. Xudaam noonu lañ jógee woon tam barki dem ci màggalu sëñ Ablaat, def ko màggalu sëñ Mbàkke Madina, gont ñëw fii. Bu ñu Yàlla mayee jàmm, dañuy gont dem Ndakaaru pour sëñ Muntaxa ngan googu mu fay nekk, ñu jàppale leen ci liggéey bu sell boobu.
Bis bi sëñ Cheikh woote, nga bokk ci chargé de communication bi, ubbi teg jumaa ji, ban yëg-yëg nga ci am?
Jërëjëf, ñoo ngi am mbégte bu baax di sant sunu borom, waaye di sant Serigne Cheikh Mahamadul Moustapha mi nga xam ne mooy sancoon dëkk bii di Daaru Naim. Doom ju baax ji Sëñ Aliou Mbacke féete woon fii, doon fi liggéey lislaam, doon fi def lu baax, lu nekk mu def ko ci lu baax. Tey doom ju baax ji Serigne Cheikh Mbacke Sëñ Aliou wutu ko fi. Gis ngeen la mu def Husnul Maab, ñu gën koo xam ci Tindodi, waaye gis ngeen la mu defoon foofa la tollantiwaat fii di jumaa ju mag ji ne sunu ginnaaw. Loolu lépp di bëgg-bëggu Serigne Cheikh Mbacke Sëñ Aliou. Waaye tey fi ñu toll ci bis bi tey mooy ci wàllu organisation bi nga xam ne sëriñ bi moo ko teg ci sunu loxo, muy organisation wu jumaa ji. Ñu ànd ko Xuddaamul Xadim, ànd ko ak waa Xibaayil Xadim li nusrati dil xawim bu Serigne Mbacke Mouhamed, bu Serigne Cheikh Mahamadul Moustapha ibnu Serigne Mbacke Mouhamed. Ñoom la ñu àndal liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, ci biir jumaa ji actuellement daal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci dernier réglage yi, wax dëgg Yàlla, te amaguñ benn jafe-jafe. Sëñ bi daal yitteem mooy ñu fexe ba gan ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko fa sori, kenn ku nekk ñu fexe ba defal leen mise en place bu baax, dalal leen ci gën gaa rafetee dal, lijjanti leen ba ñu julli delluwaat ci jàmm. Loolu actuellement ci loolu la ñu toll, actuellement ci loolu la ñu toll.
Tawfeex ubbi juma nga ci mën a waxoon.
Waaw, tawfeex ubbi juma dafa nekk lu bari, ndax juma xam ngeen ne képp ku ko def, sunu borom nga tabaxal, nga sunu borom nga ko defal. Ndax bari na bay du may wax wu siiw woo xam ne boo xoolee ci sunu ginnaaw di nga ko gis: wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Loolu sunu borom moo ko wax ci alquran, te xam ngeen ne sunu borom moo wax ne it képp ku ma defal lu toll ne am tàgg ci kaw suuf te sama jëmmu tax, naa la defal ay njënd ci aljana. Loolu xam ngeen kon taxawaayu liggéey juma, loola mbir mu yaatu yaatu la. Te it gis ngeen sëriñ bi tabax bi def jumaa ji fi mu ne, ki am pas-pasu maanaam ñëw fii ngir barkeelu ci wala def fi lu baax, sunu borom am na doyo bu toll ne fay ko ci fay gu toll gi ci fay sëñ Cheikh Mbacke sëñ Aliou. Loolu sunu borom mën na ko. Kon Yàlla na sunu borom defal ci barke Cheikh Mahamadou Moustapha.
Daaru Marnaan TV, ñoo ngi sëñ Ahmadul Kebe, bokk ci taalibe sëriñ bi, bokk ci mi daayira Majmahun Nurayni, yore communication kuréel gi.
Commission culturelle.
Commission culturelle.
C'est vrai.
Tey jii nag xam naa ne comme que culture ubbil juma moom dara gën ko nekk culture.
C'est vrai, dëgg la.
Nga mën ñoo baax a tuuti rek si taarixu juma, ubbi ko ak tabax ko.
Dëgg la.
Ak ñëw fii si Daaru Naim.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Daouda, ñoo ngi lay sant bu baax. Ni nga ko waxee léegi rek, ñu ngi ci kon ci inauguration jumaay Daaru Naim. Daaru Naim nag dëkkub Cheikh Modou Moustapha la, moo ko sañ ci 1936. Waaye nag mu daloon fii sëñ Aliou, moom mi nga xam ne mooy wajur sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy ubbi jumaa ji. Kon loolu mooy taarixu, wax dëgg Yàlla, dëkk bi. Ubbi jumaa nag, wax dëgg Yàlla, dëgg bi am ci lislaam xam nañ ko, ndax lislaam jumaa néegu Yàlla la. Suñ borom moo santaane ne: yaa ayyuhallazina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmil jumaa fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay'a daalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Yéen way gëm ñi, bu ñu wootee bisu àjjuma ci julli gi, ni ngeen jàpp, mu ngeen bàyyi li ngeen lépp lu ngeen jàppoon dem wuy ji. Fa ñuy wuy ji nag mooy néeg bii, néegub Yàlla. Kon obligation la, mënut a ñàkk. Loolu moo tax Serigne Cheikh defee ko nii mu ko defee, nga xam ne yéene sëñ Touba la mottali, mottali na yéene Cheikh Modou Moustapha, mottali na yéene waajuram sëñ Aliou. Kon mbir la moo xam ne wax dëgg Yàlla def na ko, waaye defal na ko ñëpp. Li suñ borom daal itam, wax dëgg Yàlla, ci ak pay kenn xamul nu mu toll, ndax ba demee ci njàngale yonent sallam nee na li gënal jaam bi, li gën ci jaam bi moo ko diggam ak Yàlla. Ab saxaabi mu ñëw laaj ko ko, ne ko: yow mi Yàlla yónni, lan moo gën, lan mooy jëf yi gën ci jaam bi, bu ko defee suñu borom dana ko gërëm? Yonent bi ne ko ba ci njëkk mooy asalaatu fi waxtiha, mooy julli ci waxtu wa. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko birrul waalidayni, mooy baax jëmee ci ñaari wajur. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko jihaad fi sabilillah. Sëñ Cheikh boole na ñett yooyu yëpp, ndax julli ci waxtu wa fañ koy defee mooy jàkka wala jumaa. Mi ngi nii defal nañu ko. Bu waxtu wi jotee li nga dégg ñu noddu, ñëpp julli si. Kon jëf na jëf ji gën. Birrul waalidayni, lii xar kanamu Daaru Naim, ku ne xam ne soppiku na, moom mi moo ko soppi, ndax fii ak garab yi fi nekkoon gu sedd guy, sëñ Aliou fii la daa nekk di faj soxlay jaam ñi. Ku ñëw ak soxla boo indi mu fajal la ko, maanaam xàmmiwutoon naar ba ak pël ba, lu fa indi ci soxla rek mu fajal la ko. Dépp boo ko sëñ Cheikh Moustapha Dële 1936 ba 1998 bi nga xam ne ci la ñibbi àjjana, foofu faa indee soxlaam rek fajal na ko ko.
Sëñ Cheikh gis nañ ni mu ko def, mbaar la fi def, def ko étage, kon jàkkal na ko. Jumaa ji tim jàkkaa fi ne woon, def na ko jumaa, kon rafetal na jëmi ci ñaari waajuram. Jihaad fi sabilillah, ku ne xam ne dundam gépp ci jihaad la, ndax waxtu bu ci nekk mi ngi santaan na Yàlla yi. Kon sëñ Daouda, loolu daal lañ mënoon wax ci bis bi. Sëñ Cheikh, jëf yi mu jëf ci lislaam ji, jëf yi mu jëf ci yoonu murit, jëf yi mu jëfal humanité bi, kenn mënu ko jeexal. Xanaa kay lii lu tuut la ci rek, mel na nga dem ci géej rek, cof ca tuuti rek.
Culture bi tey bis bi njàngam Alxuraanul Karim.
Waaw, dëgg la, moom la dañ ko tàmbali woon bi ci guddi. Bi ci guddi fii amoon na animation xasida yoo xam ne mucc na ayib lool. Biñ demee tamit ba ci suba gi, noonu lañ wéyalee njàngam alxuraan mi. Dégg ngeen kaseet alxuraan yooyu ñu teg, incha allahu noonu la ñuy wéyalee tamit mbir mi, liggéey bi. Organisation julli gi tamit, commission culturelle bi taxaw na ci taxaw yoo xam ne mucc na ayib. Suñu ay badge lañ defar, àndandoog nag dawaayir yi nekk biir Touba yëpp rek, ñëpp, waaye rawatina nag waa Ahibaahil Xadim, ñoom ñoo ñëw ànd ak ñun liggéey bi, ñu defar suñu badge jox ko éléments yi nga xam ne ñoom ñoo ceinture jumaa ji nii, nga xam ne li fekk sëñ bi joxewul ndigal rek duñ dugg ci biir. Kon loolu c'est une organisation boo xam ne bu am bu mucc ayib la. Buñ jëlee ba noppi tamit, xam nga ne sëñ bi dana benn cérémonie boo xam ne dafay woo ay ñi nga xam ne ñoo ko wuyu ci bis bi. Su ko defee ñu fas yéenee waxtaan boo xam ne dana jëriñ ñëpp rek. Loolu daal moo ci gàttal mooy organisation bi nga xam ne commission culturelle bi def na ko ngir julli gi jàll ci jàmm.
Noonu la ñu demee ci biir jumaa ji nga xam ne moom la sëriñ bi waajal ci wàccaay bu am solo, liggéey ko liggéey bu matale. Bi julli jotat fekk na kilifa yi kenn ku ci nekk jóge ci dal bi ñu ko dalaloon, ñëw wu dugg ci biir jumaa ji. Kenn ci ministre conseil si Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma, moom it teew na ci ubbite gi ak kilifa yu bari yoo xam ne teew nañ ci biir ubbite gi. Noonu daal la ñu noddee, daal di xutba, daal di jublu ci julli gi.